Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Dikkati naa, saful yàpp, saful jën. Le Soleil yéene kaay ne sunu gaynde yi li nu wan ci kan bi day dalul xel. Tribune Sport ne gaynde yi qualifié nañu naam, dëgg la, nekk premier ci seenu groupe, dëgg la, waaye la nu wan dalul sunu xel. Saful yàpp, saful jën, te daanaka tuuti rek toq moo ca desoon ñu éliminé ñu ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Aliou Cissé ne sunu ñetti jongante yi benn dalu ci sama xel. Kalidou Koulibaly naan leen def leen ndànk, yéen Sénégalais yi, muñal leen nu, ñoo ngi defaru ca daañu ñëweeg doole. L'Enquête Quotidien ne jeu ba ci boppam moo poowaroon. Source aané man la ma ca xam mooy 270 simili sunu gaynde jot nañ ko joué ci kan bi, benn but lañ ca marqué ci penalty la, juróomi poñ lañ ci am ci juróom-ñeent. Aliou Cissé bëgg ñoo sonal ak ñetti milieu récupérateur yu mu aligné. Yéene kaay bi ne wutal leen équipe bi beneen tur wudul gaynde. Vox Populi ne Aliou Cissé ne yéenay wax de, waaye ñun fi mu ne jaaxle wunde sunu gannaaw bandang, ndax am nañu xel mu daal. Du Sénégal rek moo nekk ci jafe-jafe, waaye daanaka équipe yi nekk ci kan bi yépp ñoo ami jafe-jafe. Booba Tribune yéene kaay xamal ma ni élection locale yi day ma ngay bëx-bëx yi. Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay bëgg mattante seen biir ca Grand Yoff, kenn xamul fu kenn féete. Libération yéene kaay ne ma ca Kër Madiabel moom Serigne Mbaye Thiam dafa ne nañu wote contre liste Benno Bokk Yaakaar bi. Diouf Sarr ci Tribune yéene kaay di xamle ni benn candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo am ci Ndakaaru te moom la Diouf Sarr. Yëf yaa ngay bëgg neex mbaa muy bëgg metti. Tribune yéene kaay xamal ma ne ca Médina Kër Bamba Fall la ñu daal di attaqué, 10 nit am cay gaañu-gaañu. Grand Place xamal ma ne ab chauffeur tata moom la ay ñooñu Aliou Sall jàpp dóor ba mar day taali. Moom chauffeuru ligne 37 la, moom Mamadou Diallo. Ay nervi yu Aliou Sall ko dóor ba syndicaliste aftu yu di génn di ca wax. Jàmm ak dal rek, jàmm ak dal day mënta yomb ci élection locale yi ci réew mi. Direct News ne ma ñi ngi yekkante musiba ci réew mi de. Abdoulaye Balde ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, xamal ko ni Sonko da nga war a wàcce sa bopp, mooy dëgg. 24 heures yéene kaay ne waa Pastef la leen jaaxal mooy lan moo tax régime bi yépp di lox saa bu ñu déggee mbaa ñu gis Ousmane Sonko. L'évidence ne moo ne Maguette Sène, maire bu Malicounda, day amul lu mu yàqul Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne ma dafay défendre Mahmoud Saleh mi nga xam ne Ousmane Sonko kete ma la dëkkee di ko yàq. Maguette Sène ne loo ci mënti déggit Ousmane Sonko du homme d'état, ndax lu mu xamee ci état bi dem wax ko askan wi. Te boo bëggee nekk homme d'état, Maguette Sène ne dangaa war a mel ni Ousmane Tanor Dieng, lépp luy secret d'état nga yóbbaale ko sa bàmmeel. Te it cër ak wormaay administration daf laa war a may nga xamal nguur ba nuppi régler ko ci suuf boole ko pat. Maguette Sène ne barki Dembo Ndiaye waa ENA yi mu doon jàngee dafa fréquenté la yàq ba mar day taali. Critique ne loo ci mënti dégg ci campagne électorale bi gaa yaa nga yàkkante musiba di waxante loo xam ni mar day taali, weñ wu ci dal faatu. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany moom ma ngay disqualifié Zator Mbaye, Ndiak Laax ak Alpha Bay la Gueye. Xamle na ni ñooñee lépp loo xam ne mouvance présidentielle yi def na ko ci yàqu-yàqu ci réew mi am nañ ca wàll ca Mermoz Sacré-Cœur. Woteel leen mooy woteel Macky Sall te jaru ko. Barthélémy Dias ne woteel Macky Sall ca Mermoz Sacré-Cœur de erreur mënu koo weesu. Macky Sall moom ci boppam mësta gañe Ndakaaru na leer. Macky Sall ma ngay yeewoo Mermoz Sacré-Cœur, mësta taal lamp ca Mermoz Sacré-Cœur, mësta defar tali ca Mermoz Sacré-Cœur, mësta joxe bourse ca Mermoz Sacré-Cœur. Woteel ko ca Mermoz Sacré-Cœur erreur mënu koo weesu. Barthélémy Dias ko wax ci Vox Populi. Keneen ku muy langool ci mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias mooy Pape Diop ngir xëccoo mairie bu Ndakaaru. L'évidence yéene kaay ne ma moo ne day am nay sondage yoo xam ne institut bu sondage ak d'étude sociale ñoo ko daal di def. Xam le nan ni Pape Diop moo nar a am ndam ci Ndakaaru ci élection locale yi. 18 ci weeru janvier bii la ñu xamle bi le sondage. Xam le ni moom jiital boo ko gis-gis 100 boo jël lu ëpp 47 ci baat yi moo koy am. Abdoulaye Diouf Sarr topp ci moom ak 100 boo jël 33, Barthélémy Dias topp ca ak 100 boo jël 10. Soo am Wardini am 100 boo jël 9, Mame Mbaye Niang am 100 boo jël 1. L'évidence yéen kaay xamal ma ni boobu le sondage day daal di nay laal 10,007 lu toftal 899 ci électeur. Booba Sénégal réew la boo xam ni Tribune yéen kaay ne ma dañuy caxat-caxatee ay suuf, amul fenn fu des ci luy bax la, amul ruqu sedd diggante Corniche Ouest ak CICES, zone de captage, àllu kaañ ak yeneenu gox. Tribune ne ma fépp lan caxat-caxatee suñuy suuf te ñen cay tudd nag ay borom barke lañu ci réew mi. Moo tax président Macky Sall yéene kaay bi ne ma ma ngay bëgg dal nag ci kaw ñi nga xam ne ñooy caxat-caxatee suuf si. Le Témoin yéene kaay ne ma Macky Sall kay ci rentrée cours et tribunaux yi la xam le ni ñi ngi caxat-caxatee suufu réew mi dëgg. Réew mi Quotidien ne ma demal ca Sindia rek, foofee suuf desatu fa, litige rek. Sud Quotidien ne ma moo taxit ñi yëngu ci wàllug yoon ñi ngi xool nees andee ay saafara ci jafe-jafey suuf ci réew mi. L'As Quotidien ne ko ñoom koy ndëpp national ci wàllug suuf seeg caxat-caxatee gi la ñu wootee. Booba L'info yéene kaay xamal ma ni Khalifa Ababacar Sall ak Déthié Fall day amul lu nu yàkkul Macky Sall. Xamal ko ni nag banlieue bu Ndakaaru dafa mel ni moom président da leen fàtte foofu ci Pikine ak yeneen gox ci réew mi. Askan wi sonn nañ ba maar day taali. Ñoom xaaf xam le ni quartier yu ñu romb yëpp dafa mel ni président Macky Sall nag yëgul coono ak métit yu nga xam ne askan waa ngi koy dund ci yooyu le quartier, yëgul lii. Waaye nag lépp mooma, ndax président bu baax bi gën warta nag xaari rapport ngir xam ndax askanam ñu ngi ci jàmm am déet. Sénégal nekkunu ci jàmm. Moom président Macky Sall moo war a wàcc ci terrain bi, xool askan wi nu ñu toogee, tooguñoo ak jàmm, dañoo xiif. Moo tax Khalifa Sall ne xool ñi niy fal ñoo xam ne mën nañ ca ubbik yoon ngir président Macky Sall abal nu jaarale ko ci élection locale yi mooy yoon. Sénégal ku wax lii wax la ca des. Réew mi ko dajee ne kii di ab ñaankat la demoon seeti, jébbal ko 2 million ak xaaj. Ñaankat ba yóbbu xaalis ba yóbbaale doom ju góor ja. Ñu yendoog jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mu ngi ci réew mi te day faat.
Yaay ko fi def fépp, looloo fa nekk, jël suuf si caxat caxatee ko jox ko borom doole yi. Aca Yacine, dañu koy démarrer yéen kay groupe des médias La Tribune, mu ñëw ci li nga xam ne rek mooy coowal suuf googu nga xam ne scandale foncier yi bari na lool. Te nag ñoom njiitu réew mi démb xam ngeen ne nag jot nañu ci waxtaane ak nag décision yi yees yi nga xam ne jël nañu ko si ngir nag mën a baare ñu ñuy woowee ay prédateurs fonciers. Dana antu am déet ci kanam raw li gët, ndax bëri na ci ay rapport ak ndax ay conclusions yu nga xam ne dugal nañu ko ci table ji, comme réforme foncière yi maître Doudou Ndoye defoon ci liggéey bu am solo, waaye appliqué ko moom moo doon di jafe. Yéen kay groupe des médias ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy violence bi ñu nemmeeku ci campagne électorale bi sa Médina. Ñu am amaat fa geneen cong bi la na kër maire ba ci boppam Bamba Fall la ñu attaqué sa Gibraltar. Am na ci fukk yu nga xam ne jëlee nañu si ay gaañu gaañu, kër ga dañu ko caxat caxatee, ay otaam ñu toj ko, ña ngay joxañ baaraam nit yi Cheikh Baye. Yéen kay groupe des médias ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany ma nga xam ne Mermoz Sacré-Cœur lay xëccoo. Nee na fa mu nekk nii nag combat bi diggante moom la ak Barthélémy Dias. Keneen ku fa samp ndënd jàppal ne kon yaa ngi ci tribune yi di seetaan, ku ci mel ni Zator Mbaye, Ndiak Laax ak nag Alpha Bayla Gueye. Ñooñu si boppam bi boor ñu toog xaar, ndax combat bi fa mu nekk nii moom la ak Barthélémy Dias foofee sa Mermoz Sacré-Cœur. Meeting bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar sa Cambérène, kii di Abdoulaye Diouf Sarr fëgg na dënnam, nee na benn candidat rek moo am ci majorité bi tam Sarr la sant, Abdoulaye la tudd. Kon nag Abdoulaye Diouf Sarr fëgg na dënnam foofee ca Médina. Élection locale sa Grand Yoff, ay dut daal di installé wu jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar. Lu ko waral bëgg ngeen ko xam, jënd leen yéenekaay bi di yéenekaay groupe des médias. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy Source A. Source A dafa ñëw ci bateau navire bi nga xam ne teg nañu ko loxo ci port autonome bu Dakar. Mu mel ni kon yéenekaay bi def na enquête, xool munition de guerre yooyu nga xam ne moo nekkoon ci navire bi, ani fan la jógee, dëkk yi nga xam ne jot na faa jaar te kenn tegu leen loxo ba ñu ñëw port autonome bu Dakar ñu teg ko loxo. Jëm na ci gëstu bu yaatu. Ñu jàll ba tey ci ay consignes yi nga xam ne nii gannaaw ba ñu ko defee jëm ci ay mobilisation yi mag jëmale ko ci Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag caravane am démb sa Cambérène dafa mel ni kon daf ko rek maanaam gën a booster, gën ko am loo yaakaar moom Abdoulaye Diouf Sarr. Te nag nee na nañu topp nag ndigalu sunu chef religieux yi. Ba tey sunu gaynde wax nañ si ñoom, man gaynde sax damay tey la wax si ñoom, parce que ñii nag fa dëgg ay muus sax ñu leen ëpp xadar fa mu nekk nii. Neen ñi El Hadj Mansour nee na da doon nelaw, wax na dëgg de. Sunu gaynde bu ñu daan football da ngay ànd ak xadar, mais léegi ay somnifère lañu. Bu ñu nee Sénégal mooy football da ngay nelaw.
Wayu Viviane boobu naan lekkatuñu Viviane li mu doon way, lekkatuñu naanatuñu.
ay somnifère lañu.
Dem damaa seetaan benn, xam nga gars yi dañoo gaaw ci defaraat kii benn, xaw ma TikTok la xaw ma. Waa ji bu ñu naan lekkatuñu naanatuñu, moom ma ngay lekk di naan.
Mi ngi naan kay.
Nelaw, mu dem tëdd nelaw ndax mënul seetaan.
Non, Sénégal mooy football, amatul pression fii, kenn amatul pression bu Sénégal di football.
Déedéet.
Dañuy mel ni Sénégal football.
Ruslu na de.
Zéro xadar. Sunu gaynde mi ngi nii, des lions affligeants, noonu leen la ñuy tuddee. Mu mel ni kon amul dara lu nga xam ne nii wane nañu ko lu dal xel si sunu gaynde yi. Ñu si bëri seen yaakaar tas na. Bataille de Dakar, mu mel ni kon nag Mermoz Sacré-Cœur ak Barthélémy Dias jot naa nag soldat ay comptam. Nee na ñii nga xam ne nee nañ Barthélémy Dias amul bilan, nañu ñëw xool, nañu ñëw xool ndax seen bët moo leen koy may. Maa fekk la police bëgg moom, nee na moom ci boppam la mu fa liggéey, ku ko bëgg a gis na ñëw xool bilan am. Amadou Ba dem na fekk ji kon nag dem na nemmeeku ji ki nga xam ne moom mooy Zahra Iyane Thiam. Nee na Dakar nag fépp mokk na rumbux. Moom Amadou Ba moom moo wax loolu. Zahra Iyane Thiam Sicap Liberté nee na nag tànn nañu ko ba noppi. Ñu jàll ci ba tey sunu gaynde, ñu wax ci ba tey rek moom laas wax na ci Dafa njëkk ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum suuf si, domaine national bi, ak njiitu réew président Macky Sall am si jot a waxtaan. Waaye ñëwit sunu gaynde yi nga xam ne jot nañu jàll nag, waaye amul kenn ku ñu convaincre. Maanaam qualifié bu nga xam ne nii bañoon qualifié sax moo ko gën, ndax Sénégal buñ ne yaa jiitu ci équipe yi fii ci Afrique, joueurs yi ci gën a baax yaa ko yor, te mënoo dugal benn bii. Ñaata match lañ amagum? Ñett. Ñaata bii lañ am?
Benn.
Benn.
Penalty.
Sénégal te penalty lañ ko dugal. Mi ngi mel ne amuñu bii.
97.
Amaguñu bii ba léegi.
Amaguñu bii de, penalty la ñu dugal.
Fin temps.
Léegi Sénégal war na toll foofu. Équipe bi ñu ne yaa fi mën, nga ngay xaar ay feetam.
Non, am na benn son, benn kii bi ñu wane, 35 tirs la ñu def.
Ah, loolooy Loolooy suñu bilan.
35. La ñu tiré ci camp ba, 35, benn bal lañ ci dugal. Te buñ ca dugal mooy penalty ba.
Léegi avec ça ñoo jël coupe bi quoi ren. Yàlla baax na, lépp mën na nekk de surprise mën na am. Buñ jëlee coupe bi de moo ñu nar a bett. Waaye dina Buñ toogee moom du ñu jaaxal.
Yàlla baax na.
Lay fa ñëw ci Déthié Fall, Khalifa Sall, ñoom jamono ji nag démb amal nañu ab caravane gu mat sëkk, dugg nañu ci mbeddi Ndakaar yi, dem nañu fi nga xam ne moom mooy Pikine, Thiaroye sur Mer, Thiaroye Gare, Dalifort, Pikine Ouest, ngir nag dooleel candidat Yewwi Askan Wi. Nee nañ nag la ñu gis dafa mel ni président Macky Sall dëkkul ci réew mi, ndax bu foogee fëgg dënnam taxaw ne réew maa ngi dox, dafa mel ni gisul li nga xam ne moom la askan wi di dund. Na bàyyi rapport yi nga xam ne si lay sukkandiku te wàcc si terrain bi, xool nag la nga xam ne moom la askan wi di dund. Président Macky Sall day duggoon na fi ci otoom, jàll ci yenn tali yi, doon xool ndax dëkk baa ngi dox.
Loolu taxut a gis dëkk bi de. Loolu taxut a gis dëkk bi.
Waaw, non, côté bi mu jaar rafet na. Côté kii la jaar. Côté kii bi la jaar, nu mu tudd? Gaar fii gaaru terre bi.
Gaaru terre.
Waaw, côté boobu la jaar, côté Grand Théâtre, xam nga foofu dafa rafet. Tudd guddi.
Les sept merveilles d'Abdoulaye Wade. Côté yooyu.
Waaw, yooyu. Après bu ko neexee jaar côté monument de la Renaissance. Mais moo na dugg ci banlieue bi, bu ñëwoon Tëngéej bi, suñu canaux à ciel ouvert yi ñuy tëj, mu tëw a tëju. Aja, non application des conclusions de la Commission nationale de réforme foncière, président Macky Sall wax na lan moo tax appliqué ko. Man nag lii tax appliqué ko jaaxal na ma.
Moom président Macky Sall li mu ci wax dafa doy waar.
Lu mu ci wax moom Mamadou Mansour Mbaye, procureur général de la Cour suprême, nee na la gestion de la terre est devenue pour certains élus et agents de l'État un moyen d'enrichissement. Loolu biti la fanaan.
Moom laa wax léegi.
Loolu biti la fanaan. Mamadou Fofana, ku bëgg borom koppar yi rek ñoom ñoo fi ñoo ba borom suuf si rek ñoo fi teg. Am na si ñoo xam ne promoteur yenn yi ñun suñu côté bee. Boo leen gisul ñu ne dem nañ Maroc, moom mooy tëj nañu leen.
Waaw.
Dem nañu.
Maroc, ñun loolu lañ ko tuddee.
Ñoom kaso Maroc lañ.
Ana diw, ñu ne mi ngi Maroc temps yi, waaye day noppalu. Bu fa demee def fa benn un mois génn.
Ñun tamit suñu zone bee bari na fa ay maire yoo xamante ni bii daan nañu leen atu kaso, kaso ferme yu ñu war a tëdd, xamul tëdduguñu ba léegi. Am na ñoo xam moom seen i jarbaat dem kaso, am ñoo xam seen i jegeñaale dem kaso.
Ok, ñooy dem tëdd.
Ci nii jamono ji ñu wax ak yow, ñu ci ndax suuf ñu osé waat. Am ñoom seen i doom dugg ci gestion suuf ba dugg kaso. Yëpp ñu boole ko osé waat di laajaat nit ñi dëkk ba.
Nee nañ leen.
Dañ ñoo yàpp.
Yàlla baax na. Ayca, Direct News la ñuy jeexalee ak Abdoulaye Baldé ma nga xam ne mu ngay jàngal Ousmane Sonko, di ko xamal ne kon modestie dafa baax nag ci nit. Nit da ngay modeste, bàyyil à chaque fois ngay fëgg sa dënn naan mana. Moom Abdoulaye Diouf Sarr moom moo kii kon Abdoulaye Baldé moom mooy jàngal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wàllu modestie. Sa diwaanu Kaolack nag, Mariama Sarr dem na fekk ji Pape Mademba Bitèye ngir ànd ak moom. Su ko defee nag local yi ñu amandoon ndam foofee sa diwaanu Kaolack. Bàyyi leen xel bu baax, violence bi mën naa ñàkk, ndax nag gox yi su bari gis nañ ne jamono ji fitna gi bari na fa. Et puis 24 janvier ñun ñooy àndaat élection locale yi féete suñu ginnaaw, ñooy bokk naan ataaya, toog di waxtaan. Kon nag nañ si bàyyi xel bu baax. Sa Tivaouane Peulh également maa ngi dégg ñu ne kii di Ibrahima Sissoko moom nee na waa Benno Bokk Yaakaar dañu saccagé siège am ba noppi it songu këram. Donc dañ ci bàyyi xel, loolu mën na ñàkk ñu ne neen la bu ñu politiciens yi boole. Kon Yacine, 8h05 jotumaa jël yëpp, mais xam nga faw ñu commenter, faw ñu commenter.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.